Xëy na ñu bari dañ koy éviter. Yaakaar naa ne maa ngi ci door a wax sax ci lu concret loo xam ne nii. Te loolu site bi moo ko waral muy DSTV, ndax dañuy wax ne bay ci sa wewu tànk, lépp loo war a defal nit xoolal fi ki nga dëkkal.
Dëgg la.
Te damay solidarité nag ci sama mbokk mi di sëñ Maodo, wax dëgg yàlla. Tolluwaay réew mi, sëñ Daam, Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi nii la mës di doxee, wala boog da nga naan tane woon na fi.
Waaw.
La taxoon mu tane mooy booba nit ñi tollagun cib lim ni ñu toll. Kon nit ñi yokk nañu.
Dëgg la.
Àddina itam booba xëttaloogul. Booba bu fekkee ne ab journal am na, dina def 2 jours pour waa Afrique mën cee jot. Waaye daawul jot comme nii nga gis léegi information bu am France léegi nga jot ci léegi léegi. Loolu booba amul woon. Ndax booba kilifa gi yilif réew mi booba juddoogul. Daa am kilifa gu yilif réew mi, gu yilif àddina si, booba juddoogul. Daa am benn ponkal mu jóge fële ca làng ga ñëw rek na may seen kilifa par force, muy internet. Moom moo yilif àddina, mais boobu juddoogul. Bi mu juddoo la ne par la force dootuma am frontière, fépp lay def, fépp lay dugg, kër yeeg néeg yeeg dëkk yi, fépp lay dugg. Loola la kere tubaab bi indi tudde ko mondialisation. Bi mondialisation yu amee, culture yëpp jaxasoo. Léegi culture ba waa France di dund, waa Sénégal waruñ cee xool seen bopp, ndax bokkuñu diine, bokkuñu culture. Xëttaloo googu ñu xëttaloo, nga xam ne léegi sans frontière la ñuy def léegi. Loolu moo waral àddina jaxasoo. Àddina amul problème. Fa jant bi doon sowe ak fam doon fenke ba tey jii, fam doon fenke lay fenke, fam doon sowe lay sowe. Weer yi na muy xëyee suux, bu guddi jotee, bu jant bi suuxee, weer wi génn, ba tey noonu lay def. Kon programme bi yàlla tëggeewoon àddina son changé wul. Nit ñi ko dëkkee ñoo changé programme àddina. Bañ tuddee mondialisation lañ adopté ay jikko yoo xam ne bokkatul ci ñun. Benn ñaareel ba mooy amuñu problème mu dëkk, problème mu nit lañ am. Sénégal problème mu nit lañ am, nit. Tey bu fekkoon da nga jël président États-Unis d'Amérique ne ko dama lay nommer président Sénégal, su ñëwee du def réew, du defar réew mi, réew mi koy soppi. Moom daa ñëwoon pour defar réew mi, mais bu ñëwee waa réew mi ñoo koy defaraat moom. Parce que li tax mooy waa réew mi ñoo am problème.
Dëgg la.
Problème bi ñu am mooy dañoo adapté lu dul suñu jikko, adopté lu dul suñu aada, adopté lu dul suñu culture. Kilifa gu mag googu nga xam ne moom laa la moo yëlif àddina bi muy ñëw, moo indaale téléphone mii. Bi mu ko indaalee, jox ku nekk say droit ak say àq ak say yelleef. Nit ñi def ko seen kilifa. Da ngay dem ci kër, ñëpp a yor téléphone, ku nekk da ngay sëgg ci téléphone, waxtaan amatul. Loolu du culture Sénégal.
Dëgg la.
Benn boola amoon, ci lañ daan añandoo, benn palaat ci lañ daan ndékkeendoo, ci la ñuy wax programme kër gi, benn boola am ci lañ daan reerandoo.
Dëgg la.
Ci lañ daan communiquer ak waa kër gi. Léegi bu ñu toogee ci salle bi, ku nekk ak sa téléphone ngay sëgg. Kon dootuñu communiquer.
Dëgg la.
Parce que dootuñu communiquer mooy man maa ngi ak sama téléphone, maa ngay communiquer ka nekk Russie. Yaa ngi ak sa téléphone, yaa ngi communiquer ka nekk Italie. Kon yow ki ngay waxal niwul ci kër gi. Daa am kilifa gunu coiffé. Kooku nag bi mu ñëwee itam daa am yeneen ay sët yu mu àndaale. Sëtam mooy Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, ñooñu la àndaale muy ay sëtam. Sëtam yooyu itam, yow yaa ngi Facebook, maa ngi WhatsApp, kee nga Face, kee nga TikTok, keneen nga nangam. Léegi loolu tamit ay sëtam la yoo xam ne ñoom it ku ci nekk da nga àndaale sa doole teg. Léegi yow WhatsApp da ngay am 1000 messages. 1000 messages yooyu boo leen bëggee tontu di nga def 2 heures de temps. 2 heures de temps yooyu amoon na saar wu fi mën a mokk.
Waaw.
Amoon na xasida gu fi mën a mokk.
Waaw.
Amoon na waxtaan wuy jur njariñ wu fi mën a jur.
Dëgg la.
TikTok ñëw ne la déet, man damaa ànd ak sama baay te damaa yónni. Dama lay xañ temps boobu ba doo concentré wu ci sa bopp. Ci man rek ngay concentré wu. Sa connexion ngi dem, ngay participer di liggéeyal tubaab bi, wëlbati ko sa temps ngi dem. Balu bare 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 da lay rëcc.
Dëgg la.
Fi ngay xamee ni nit ñi àddina amul problème, nit ñi am problème, mooy ku nekk ak li la dugal ci internet moomu.
Waaw.
Am na koo xam ne jàng xam-xama ko ci dugal.
Dëgg la.
Am koo xam ne déglu daa ji xasaayit. Waaye am na koo xam ak caay-caay ko ci dugal.
Dëgg la.
Am na koo xam ne détourné compte bancaire jàmbur ko ci dugal. Am na koo xam ne ni saaga nit ñi, xas xas nit ñee ko ci dugal. Ba tey ma wax la pour wan la ne nit ñi am problème mooy yow mi yor TikTok, ma yor TikTok. Yow miy wax lu baax, may wax safaan, man mi wax safaan maa la ëpp abonné.
Dëgg la.
Maa la ëpp j'aime, maa la ëpp like.
Dëgg la.
Parce que lu tax mooy nit ñi ñoo bëgg loolu. Benn waaye dafa maa ma sax bu lu yàgg ko ñuy wax Baye Niass Tandia ne ma nit ñi dañuy nelaw te ku leen bëgg a yee ñu bala. Waaw.
Mu ne ma foofu la àddina toll. Nit ñey nelaw te ku leen bëggee ñu bala.
Dëgg la.
Sëriñ si nga gis du mu waxuma général ñëpp, da ngay jékki-jékki dégg kii tudd borom kurus gi, borom nangam, borom leket gi, borom bool bi, borom palaat bi. Te mu leer la ni kii di la wax ni yow moom aajoom fajoogul ba mu war a faj sa aajo. Te nit ñi dañ koy gëm.
Waaw.
Kon nit ñi dañuy nelaw, ku leen bëgg a yee ñu bala, foofu lañ toll. Beneen bi ci desit mooy man damay am sama TikTok branché ko teg. Yow sëñ Sambay nga teg, sëñ Baara keneen lay teg, kee keneen lay teg, kee keneen lay teg. Mais kii moom ay saaga lay teg.
Waaw. Waaw.
Bañ na ko ba baat yi gën a siiw ci àddina, xam nga mooy lan? Mooy topp kaa.
Waaw.
Nga xam ne ñu wut ay baat yoo xam ne ni baat yooyu mooy lunjutu ayib bi nit. Laa tanzuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul iflaasi. Ak wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axi mayitan. Yooyu nga xam ne alquran ak am na feneen sax fu muy waxee ne wa xuulu linnaasi xusnan, loola TikTok da koy weddi. Ndax léegi képp koo gis muy wax ab safaan, maanaam del xool nit ñëpp ay abonné ci moom, ñay abonné ci ñoom Mouhamed la ñuy tudd, Omar, Babacar, Alioune wala Xaadim wala Fallou wala leen. Bañ na ko ba ñuy sensé dañuy am faux compte. Pour wan la ne nit ñi dañoo faux, sëñ daam, man damay ñëw di inscrire ci compte.
Waaw.
Joxe sama beneen tur.
Waaw.
Xaamidun laa tudd. Midun rek laay def, Midun. Kenn du xam nan la.
Waaw.
Kon moom internet defuma dara de, man maa ëndaale jikko ji ma bëgg a indi.
Waaw.
Dagg sama tur, bu ma neexee sax ma ne Fallou Mbacke Touba laa tudd. Fekk maa ngi tudd Modou Mbeng, dëkk fële ca Ziguinchor, waaye Fallou Mbacke lay bind. Su ma gisee nit gisee day jàpp ne man Touba laa dëkk, Fallou laa tudd, Mbacke laa sant. Foofu la tàmbalee.
Dëgg la.
Ñàkk a jaxasoog nit ñi ak nit ñi ñàkk xam fu ñuy seg seen tànk. Da ngay yor téléphone Tecno, yor chargeur Samsung, yor écouteur iPhone. Est-ce que comprendre nga li may wax?
Comprendre na.
Maanaam nit ñi mënuñoo téye seen bopp ci maanaam régler seen àddina, mënuñu loolu. Waaw, mënuñu ko, mënuñu loolu. Danaa koy wax ci lu baree bari, gis naa sëñ Baara mi di ko dagg, may leen àddina ñaar rek a fi am.
Waaw.
Looy yëkkati ñu ne la ëpp naa def, bu sottee ñu ne la ëppoon naa bañ a def.
Dëgg la.
Mais du politicien bi, du opposant bi, du nguur gi. Problème mu nit lañ am. Problème mu doomu aadama lañ am. Mës naa ma wax samay wax bu yàgg, ma ne leen mala yi ñooy doon si nit, nit ñi doon ay mala. Xaj bi nga yor ci kër gi wala xar mi nga yor ci kër gi, di ko jox ripaas ak ngooñ ak ndox muy naan, lu muy mbëkke mbëkke boo ko jubee mu toog.
Dëgg la, dëgg la.
Bokk ne bar mu ñëw.
Dëgg la.
Buñ ko yeewee ci kër gi muy mbëkk waa kër gi, yow miy borom di ko jox mu lekk, boo ñëwee da nga koy jàpp ci bëñ yóbbu dem yeew. Mala laa la wax de. Gis nga ni mu la respecté.
Dëgg la.
Waaye nit ki nga dëkkal, lu ngeen di gën a yàgg mu lay gën a yeb.
Waaw, dëgg la.
Dina dem ba yegg ak yow sax ci mën na laa bañ a nuyu dem.
Dëgg la.
Bu dee xaj bi matte lu mën a mën a mën a mën a matte, yow mii borom di ko jox muy lekk, dara la xàmmee ba boo ko yeewee mu toog. Boo ko nee toogal mu toog, boo ko nee dalal mu dal. Soo génnee boo dugg see mu gàttandu la. Soo la nit naree gaañ mu jëlal la défense. Kon damaa waxoon bu loolu yàgg na ba may wax naan nit ñi ñooy doon yor jikkoy mala, mala yi doon jikkoy nit. Nit ñi logiquement yoruñu benn xalaat bu ñuy d'accord ak yow. Soo yaroo ñu ne daa yambare wala daa foo. Soo amee fayda ñu ne daa ñàkk kersa wala daa naqari deret. Su fekkee ne da ngay xoole bu baax ñu ne moom ak dafa koy bëgg a dugg. Soo dee lamsal ñu ne daa bëri tiitër. Boo mënee solo ñu ne daa bëgg àddina. Boo bàyyee solo ñu ne aka bañ boppam. Kon nit ñi d'accord ñu ak yow ci dara.
Waaw.
Xam nga kañ la ñuy d'accord yow? Boo faatoo.
Dëgg la.
Fi na ku fi faatu doon wàlliyu.
Dëgg la.
Danañ xam ci yow jikko yu baax mais duñ ko wax. Mais boo faatoo ku nekk nga gis ci statut man de mës na maa séq man pourquoi bi muy dund waxoo ko ko? Àddina dañoo wax ne njariñ loo fekk nit ki bo li nga koy waxal ci lu baax buy dund nga koy wax. Doo bàyyi ba mu faatu ngay wax ci seede ñu ubbi antenne télévision yi ku nekk di wax, rajo yi ku ne di indi témoignage. Te bi muy dund xam nga moom ci moom loolu te doo ko wax. Parce que ragal nga koo wax nit ñi ne la nangam ak nangam ak nangam. Kon waxuulu li naa si xusna nit ñi dajj nañ ko sànni. Bi ci desit mooy tey ki dàq defar réew mi mun ta jagal réew mi te defaruñ nit ñi ba noppi.
Dëgg la.
Te nit ñi pour nga defar leen, pour nga defar leen seen àddina, il faut nga yee leen ci kilifa yi leen di ommat. Muy seytaane mu bari doole mi ami sët.
Waaw.
Mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne nii, xam nga sëñ Muntaxa daf ko wax ci ay waxam yu bari di wax ne lu dul ngeen baax rek baax a ko gën.
Waaw.
Léegi lan mooy baax? Baax nit day dox dem wuti ko. Ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne ni jamono jaa ngi bëgg a deex jeex. Saytaane di liggéey di teg. Ngir yàqal ñi nga xam ne ni sama borom dafa war ñëw ak seen ndimbal. Tax nit ñi amatuñu rusukaay. Léegi bu ñu demee ba yow sa yaram mën nga ko teg ci internet bii. Da ngay gis ci live fii wala ci YouTube wala lenn nga gis nit wala nga gis famille lëmm seen problème ci mbedd mi lañ koy lijjantee si.
Dëgg la.
Nga gis tey par exemple ñu ne ah sëñ Baara Mbàkke kat dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe gi ci internet bi lañ koy waxtaanee.
Léegi nag nga gis ku naan la cas bi fu mu toll toppaguma ko, mais temps bi ngay perte ci topp kaawu sëñ Baara, temps boobu am na lu mu la war a mën a occuper.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na fu cas bi toll, jëkkër ak jabar nañu am problème ne ci internet bi, ñu naan noo ku góor kee tooñ, ci naan ku jigéen kee tooñ, ñu def ci débat indi ko ba ci télévision yi.
Dëgg la.
Moo tax man gëj na maa seetaan xibaar, seetaanuma journal nii xibaar nii télévision, parce que du communication bi ñu communiquer, mais nit kiy wax ngay xam. Barki dem laa koy wax ku baax, nit ku baax, ma ne ko nit ñi dañ lay seen bañ la wala ñu seen la bëgg la, waaye duñ ci vérifier benn.
Waaw.
Des fois nga seen nit bëgg ko fekk du ku ñu war a bëgg, bu ngeen jaxasoo rek nga ba ko.
Dëgg la.
Des fois nga bañ nit ba mu yegg ci benn niveau fekk da ngeen a jaxasoo, bu ngeen jaxasoo nga ne man de am naa mbetteel ci kii.
Dëgg la.
Moo tax dañuy dëkk ci déception ak gàcca. Dañ lay gis juger la ba xam fa nga dëkk, dëkkal la fa te xamuñ yaay kan.
Dëgg la.
Yàlla rek xam nit ñi ndax mooy yër li ci xol yi. Nit ñi duñ la xam, mais dañuy lijjanti yow xam yow yaay kan. Mooy da nga dégg ku sax kuy def te gis nga li gën a yéeme mooy c'est-à-dire témoignage gratuit.
Waaw.
Xam nga sëñ daam nga ne man de xaw ma ko, waaye daal li ma jàngat ci moom, mais li nga jàngat ci moom wërta bokk ak li nga xam ci moom.
Ah, dëgg la de.
Bañ nañ ko ba léegi télé yëpp am nañ ay chroniqueur. Xam nga lan mooy chroniqueur?
Waaw.
Mooy mbir mi yow duma la xam, mais damay ñëw analyser ko fi sama xel toll. Mais est-ce que li may analyser dëgg la? In jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu.
Voilà.
Mais jëfandikoo wuñ fatabayyanu. Mooy yow dama laa gis ñu ne ah sëñ daam daam kaa ci kii bi nangam nangam, ma ñëw teg télé ne man sëñ daam vraiment xaw ma ko, mais ba nga ko xamulee rek nga war a noppi.
Waaw.
Ba nga ko xamulee rek nga war a noppi.
Dëgg la.
Nga ñëw taxaw ci télé bi daal ne xaw ma ko, jaxasoo wuñ, waaye nag ni ma ko jàngate daal boo ko xoolee moom ni muy waxee rek xam ne dëgguwul.
Dëgg.
Mais yow li nga wax xam nga ñaata bàkkaar moo la ci topp. Te léegi loolu lañ favoriser. Loolu mooy li nga xam ne ni tey émission yi wëral ci diine ci àddina ajuma léegi da ngay xool télévision yi ñiy wax ci diine ñëpp ñëpp, même ñiy wax sax ci zaahir bu ñu invité nituk diine sax du am ay vues, parce que nit ñi dox ñu jëm foofu.
Waaw.
Fi ñu dox jëm mooy ci état. Bu dee ci wàllum politique moom, politique dafa nekkul lu juste, dafay varier, dafay changer. Waru laa jaral sa mbokkum deret, waru laa jaral sa xarit, waru laa jaral sa mbokkum pas-pas. Parce que li tax mooy yee moo jiitu yii.
Waaw.
Yii am dénkaan la. Am dénkaan bu jaralee ñu xeex maag yow, kon am na ku newul ci dëgg.
Waaw.
Waaye yow bu ma la dénkee junni, bala ma faa jógee nga ne ma maa ngi lay sant ci junni bi ma dénk, bu ma amee fayda dama koy nangu,
Waaw.
parce que dama laa dénk rek, ma dénk la nga may sant.
Waaw.
Kon yow won nga ma ne bu ma lay won ginnaaw nga koy lekk.
Dëgg la de.
Yow kay da ngaa war a tiit. Waaw, jox la junni ne la téel ma ko, fin du mois laa ko soxla, nga ne ma jërëjëf ci sa junni bi nga ma dénk.
Waaw.
Mais am na problème, parce que won nga ma carrément ne ma su ma lay won ginnaaw, c'est-à-dire junni bi di dugg ci mbir. Léegi nag li am solo mooy liñ dëkkee, c'est-à-dire àddina jaratu ko, jaratul génn xuloo gi. Da ngay gis ci télévision yi nit ñi léegi xol la ñuy demee, xuloo ci yoo xam ne yu ñàkk solo la ba ay diggante di ci yàqu. Loolu àddina jaru ko.
Dëgg.
Tolluwaayu réew mi daal gis nga sëñ daam, weesuwul ay nit lañu paan, problème mu nit lañu am. Nit ñi buñ la séenee ngay ñëw, buñ la bëggee wàññi ci niñ lay nuyoo lañ koy njëkk a wane, cati baaraam lañ lay jox, ndax jàpp nañ ne buñ la ko defee sax mu neex la.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne dañuy dagg sàllalu la, am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar la, c'est-à-dire lu ñu la mën a minimiser rek pour wan la. Kon loolu du politique, du diine, du dara, problème mu nit lañu paan. Nit ki boo xoolee ci ndaje yi ñu am yëpp, boo fa demee foo jaar di nga gis dara lu la naqari.
Dëgg.
Moo xam ndajam zaahir la, moo xam ndajam diine la. Parce que léegi sax mënatoo leen a xàmmee, ndax léegi mélangé nañ ñaar yëpp def ko benn.
Dëgg. Dëgg la.
Boo waxee ñu ne dem ci diine jeeg dem ci kii bi yëpp benn la, te boo waxee ñu contre la attaque. Loolu lu nit ñi war a bàyyi. Kenn ku nekk nag da ngay autocritique sa bopp, xool ba xam yow lan ngay participer ci penc mi, lan nga indi ci penc mi, lan nga fi def, lan nga fi réussir, ba bu ëllëgee buñ la tëralee ci kanamu suñu borom mu leer la ne tey ji lañ lay jébbal yàlla. Te nit ñi di gis nga diggante boobu nit ñi duñ ko bàyyi xel, nit ñi bàyyiwuñ xel dee, ndax léegi ragalatuñ ko.
Waaw. Waaw.
Bu ñuy denc néew lañ koy sanap, bu ñuy jullee néew lañ koy photo.
Dëgg la.
Kon nit ñi ragalatuñ dee. Néewub jàmbur nga yor sa téléphone di ko filmer, ay mbokkam ne ci naqar, ki ñàkk du dellu si, ki ñàkk place bi mu occupé ci ñoom, nga am jotug yor sa téléphone di ko filmer naan néew baa ngi nii ñuy bëgg a denc. Kooku yëgul yàlla.
Dëgg la.
Dee yàlla da ko def pour rappeler ñu boppam, pour wan leen ne gis nga maay seen buur, man maa leen yilif, maa leen moom. Loolu foofu acte boobu la yàlla de mooy day rey ndey rey baay, taxaw na la loo ci man, nga ne ko dara, mu ne la góorgóorlu mbaa ma jël la. Léegi xoolal demal armeel ya, am na ñoo xam ne bu ñuy denc la ñuy wuyu téléphone, wala ñu yor téléphone ñu taxaw di filmer.
Dëgg la.
Loolu da ngay daal di xam ne Boo ko defee ca jàkka ja da nga koy gis, da ngay gis jàkka ja miir yëpp la ñuy bind interdit au téléphone. Def ko croix. Waaye xoolal fu imam kàbbare da nga dégg ko téléphone am sonné. Kon problème nit lañ am. Am na koo xam day dem jàkka, ab tëneem lay sol mayo, bàyyi na ab bàyyi bu mën a sol de, waaye mayam lay sol, moom lay demee ci jàkka ji.
Dëgg la.
Parce que lu tax mooy c'est-à-dire calculer wul sax yooyu. Dana ko def rek malgré da koo war a def rek def ko. Yooyu yëpp kon da ngay ciy jàngat ne foo ci dem rek ci ndajem fi ñuy daje ngir diine, fi ñuy daje ngir saayir, foo ci dem rek da ngay xam ne problème mu doomu aadama moom lañ am, mais amuñu problème mu guide.
Jërëjëf sëñ am ci tontu yu am solo yooyu nga xamante ni tontu nga ko. Léegi nag nan lañ war a def ba loolu mën a soppeeku?
Xanaa dellu ci maanaam waxuma sax diine. Gis nga diine bi mu fi ñëwee, fekk na fi ay aada yu baax.
Waaw.
Parce que gis nga buur yi ñuy wax ak teeñ tanoor yi ngay dégg ak ñoom ñëpp, royaume yi ngay dégg yëpp, amoon nañ ay jikko yu baax. Da ngaa yàgg a dégg ci wax ñu naan diw ma ca benn baat ba boo waxee ren balaa waxati déwén.
Déwén, waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Fonk kàddoom. Am na yoo xam ne du diine, diine du ko fee fekk.
Waaw.
Te diine yu baax yi mu fi fekk da koo adopté. Muy ngor, bañ a wor, fonk sa kàddu, nangu kilifteef, yooyu yëpp maandu. Yooyu yëpp nga xam ne amoon na ci jikko yi laataa diine di ñëw, bii diine ñëw da koo adopté.
Dëgg la.
Yooyu ci lañ war a dellu. Parce que du jullit yi rek ngay waxal. Am na ñoo xam ñu ngi ko dëkkee te bokkuñu ay pas-pas.
Waaw.
Mais kon li ngay waxal mooy doomu aadama bi en tant que tel ba pare. Mooy dafa am ay jikko yu ñu fi fekk. Jikko yooyu buñ ci delloo duñ am problème. Mais léegi gis nga boo demee Inde dañ daan woddu.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi woddu. Soo demee Afghanistan dañ daan woddu. Ba léegi ñu ngi koy def. Ba bari na dëkk yoo xam seen aada, seen culture, ba ci Turquie gii, ba ci Maroc gii, li nga xam ne mooy seen aada, Nigéria gii, ni góor tàmmee daan nuyu kilifaam sukk, ba léegi noonu la ñuy def. Dañuy sukk comme ni jigéen ñi di sukki. Parce que lu tax mooy seen culture la. Sénégal rek a bàyyi culture am. Sénégal ñoo jël seen culture yàq ko, yàq, yàq, yàq ba nga xam ne dañoo jàpp ne loolu ku ko def loolu complexe la.
Waaw.
Jàpp nañ ne loolu ku ko def, même wolof yu wóor sax boo koy làkk ñu naan si kii de moom kaw kaw ga la jóge, nga naan man noo jógewu ma kaw ga, parce que tax mooy complexe nga.
Waaw.
Bu ñu ne kaw ga laa jóge, neel ca kaw a kaw sax laa jóge, fa gën a kawe.
Dëgg la.
Ndax boo fa jóge wutam say maam fa lañ jóge.
Dëgg la.
Te ñooña kenn dawagu leen ci jikko yu baax yi may wax. Kon il faut ñu delluwaat fa nga xam ne fa lañ jóge woon, muy ay ressources yoo xam ne ni dafay defar sunu àddina, defar sunu avenir.